Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Maimouna Ndour Faye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, waaye tamit di akub patron de presse ci groupe de presse bii di 3M Universal. Démb ginnaaw ba ay gendarme envahiré lokoom yii di 7TV, kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Kii di Maimouna Ndour Faye ne ci réewu Sénégal amul ci benn base juridique bu légal bu akub doomu aadama mun a sukkandiku ba daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam wala nga daal di koy teg ci télévision bii di 7TV. Ne ci li ni mel moom ak ñu ko jaayoon signalu télévision boobee di 7TV amoon na akub jàppante bu jaaroon seen diggante. Ne ci li ni mel jëloon nañ ay daan daal di koy teg ci ndoddam, waaye ne procédure boobee jeexagul, maanaam procédure ba tey daa nekk en cours, voie de recours yépp épuisé wu gu ko ba kenn mën a sukkandiku foofee ci akub décision de justice ne danga koy jël daal di koy gàll ci noddam. Donc ne lu policiers yi amaloon démb daal di ñëw ci locaux yu 7TV yi akub jaay doole la, te buñ xoolee ba ci biir loxo ministre de la communication et de la télécommunication bii di Alioune Sall génnu ci, waaye itamit loxo gouvernement wu réewu Sénégal génnuñu ci. Te ne lu sabab ñooñee daal di amal li ni mel moom mooy que ne dañoo bëgg a préparer opinion publique bi ngir ñooñee daal di xaarandi jaay doole bi nga xam ne namm nañ ko amal ci jëmmam. Waaye nee nag moo ngi dalal xelu ñi nga xam ne dañuy safoo ak a teelu télévision boobee di 7TV, ndax ne 7TV aku patrimoine immatériel la, kenn mënu koo jëlee ci réewu Sénégal. Te ne lu sabab gendarme yi ñëw foofee ba daal di ñibbi te jëluñ dara ci biir locaux yi foofee ci 7TV moom mooy que ne ñooñee amuñu sañ-sañam. Waaye tamit vente aux enchères bi ñu annoncé jëmale ko ci ay matérielu 7TV ne Sénégalais yi dinañ ko continuer di dégg, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne stylo sax gendarme yi amuñu sañ-sañu jëlee ko ci biir locaux yu 7TV yi. Ginnaaw ba kookee di Maimouna Ndour jibalee kàddu yooyee nag, kii di Pape Moussa Sow di akub chroniqueur juriste daal dina koy tontu ci saasi. Si li ni mel kookee di Pape Moussa Sow ne Maimouna Ndour Faye kàddu yu mu yëkkati du lenn lu ay manipulation, ndax ne kookee di Maimouna Ndour Faye ci dossier bi nga xam ne moom moo sababoon ay gendarme démb daal di ñëw ci locaux yi 7TV yi, ne akub dossier privé la bu jaar ci diggante kookee di Maimouna Ndour Faye ak société bu ko jaay signalu télévision boobee di 7TV te muy Gold Media Afrique. Ne dossier boobee ginnaaw ba mu teeree ci tribunal de commerce dañoo jëloon ay daan daal di koy teg ci ndodd kookee di Maimouna Ndour Faye, daal di koy xamal que ne war naa fay lu tolloo 89 millions de francs CFA ñeel société boobee di Gold Media Afrique. Yi di Pape Moussa Sow daal di wéyal ne coow loolee jaaroon ci diggante Maimouna Ndour Faye ak société boobee di Gold Media Afrique moom moo sababoon démb ay takk der ñëwoon ci locaux yi 7TV. Ne si mbir moomee état bu Sénégal laalewu ci, taxewu ko, jegewu ko. Donc ne kookee di Maimouna Ndour Faye manipulation la doon amal ginnaaw ba mu jëlee mbir moomee bu ko dugal ci tournure politique, bëgg a wax que ne état bu bees bi ñoo ko singali, que ne ñooñee ñoo koy intimider, que ne ñooñee dañ koo bëgg a daal di bundu xatal wala xoqatal. Ne kookee di Maimouna Ndour Faye na honnête, wax dëgg te mu bàyyi Sénégalais yi muy jéem a manipuler. Ginnaaw li ni mel, kii di Barthélémy Dias moo ngi ci ay guddi yu bët di TE7. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Barthélémy Dias ginnaaw bañ ko rajee biir assemblée nationale ba noppi daal di déclencher procédure de destitution ñeewal mandat wu maire bu mu yore ca ville Dakar, am na beneen front bu ubbeeku bu ñëwaat daal di dal ci ndoddam. Te front boobee kenn ubbiwu ko ku dul kookee di Barthélémy Dias, ndax kookee di Barthélémy Dias ginnaaw ba muy nekk en position de force ci biir parti boobee ñu dippee Taxawu Sénégal, da ci doon profito di écarter bépp leader bu nekkoon ci biir Taxawu Sénégal te bëggoon a wuutu kookee di Khalifa Sall ci boppu parti boobee. Te li ni mel buñ sukkandikoo ci Abba Mbaye Bokkoon ci leaderu parti boobee di Taxawu Sénégal, ne moom moo sabab ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, Barthélémy Dias, au lieu que mu ñëw daal di présenté wu en tant que leaderu parti bi di Taxawu Sénégal, ne kookee dafa daal di créer propre mouvement am, dippee ko Sénégal gi ñu bokk, daal di sóobu ci coalition bi ñu dippee Sàmm Sa Kàddu. Ne lu sabab na kookee di Barthélémy Dias amaloon li ni mel moom mooy que ne daa bëggoon a damm laafu bépp leader bu bokkoon ci parti politique boobee di Taxawu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sababoon leader yu bokkoon ci parti bii di Taxawu Sénégal, kenn ci ñoom à part Barthélémy Dias amut woon place bu baax ci liste nationale ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Kon buñ sukkandikoo ci kàddu kookee di Abba Mbaye, mun nañoo wax ko ne leader yu nekk ci Taxawu Sénégal dañoo xaar tamit kookee di Barthélémy Dias ba mu nekk ci ay moment de faiblesse am, ñooñee tamit jóg di ko xeex comme moom i tamit nu mu leen daan xeexee. Si li ni mel, leader yooyee lu ñu sàkku ci Khalifa Sall mi nga xam ne moom moo nekkoon seen éternel leader, moom mooy mu reprendre les choses en main, daal di jëlaat njiitalu parti bii di Taxawu Sénégal, daal di koy diriger, ndax ñoom ne kookee di Barthélémy Dias motu leen leader. Te sàkku teefu leader yooyee kookee di Khalifa Sall daal dina koy amal, ndax kookee di Khalifa Sall jugaat na ngir diriger waat parti boobee di Taxawu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Mansour Faye nekkoon fi ministre des transports ci régime kookee di président Macky Sall, ginnaaw ba journal bii di Yor Yor fësalee ay caxat-caxat suuf yim daan amal moom ak rakkam bii di Marème Faye Sall, li ni mel daal dinay sabab Mansour Faye daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Mansour Faye ne 200 hectares yi ñuy wax ko ne moom ak Marème Faye Sall ñoo ko moom ca Jamaa, ne li ni mel dëgg la, ne ci hectares yooyee moo ci am 100 hectares te moom moo ko njëkkoon a gis daal di koy jënd. Nee nag ba mu desee 100 hectares moom moo xelal rakkam bii di Marème Faye Sall ngir mu jënd 100 hectares yi ci des daal di koy dimbalee ñi nga xam ne seen doole jotul seen ginnaaw. Nee nag moom laaj bu muy samp ci réewu Sénégal moom mooy ndax akub nit bu amee doole jënd suuf dañ ko koy tere waaw wala déet, ndax ne daa jënd ay hectares suuf sénégalais yépp téye ko di ko mamb, te ne suuf yooyee moom moo ko moom, te bam koy jënd ne ci procédure normale la daal di jaar, lépp nekk ci voie légale. Donc ne ci mbir moomee képp ku ko ci convoqué day yàkkamti ñëw lool daal di lay tontu. Ne moom Yàlla dimbali na ko ginnaaw ba mu fi nekk ministre, li mu fi passé yépp musta daal di laale ci li nga xam ne nit mun naa wax que ne daal dinay jël alalu askan bi. Donc ne moom amul lu muy tiit, amul ku muy ragal, képp ku ko oolu ci bépp domaine ci gestion bu mu géré woon ci réewu Sénégal ne dina la ñëw daal di la ciy tontu. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.